Waxati rek ñu ñëwati ne Kaliphone dafa soxor, Kaliphone xol bu bon la yor, Kaliphone bëggul kenn bëgg. Ma gis ay tête vide dinaan dañuy dem aéroport, dañuy gàttandu Mame Bousso, mel ni Mame Bousso dafa demoon compétition boo xamante ni day andi raayo réew mi, waa réew mi nar si gis développement réew mi. E waay Sénégal, maa yërëm sama doomu réew. E waay génération 2000, e waay ngir Yàlla ak yonent bi, dimbal leen ñu balaa ñuy cardiaque. Ngir Yàlla ak yonent bi, caaxaan yi ngeen nekkee, génn leen si. Jamono jooju bu nu faatee jigéen ci biir Sénégal, doo gis benn jigéen taxaw ne association kaale ñu dem manifester ji pour lu ñuy faat jigéen ñi biir Sénégal. Jamono jooju bu ñu ne ay jigéen ñu ngi ci hôpitaux yi feebar, mënuñoo faju ndax ñu ngi amee ay cancer, du ñu gis benn xale bu jigéen def association kaay la ñu xool nu ñu dimbalee xale yi jigéen ñi nekk ci hôpitaux yi feebar, mënuñoo faju. Ma gis ay ndaw yoo xamante ni way sama ndey, e waay Diomaye Faye, looy xaar pour yokk ceeb bi? Ousmane Sonko, looy xaar pour yokk courant bi? Ngir Yàlla ak yonent bi, Diomaye Faye, andil saako ceeb 50 000 bi sabilillah. Jeunesse bi la Abdou Nguer ne day xeexal, jeunesse bi la Nabou Dash ne day xeexal. Man moo tax ma ne leen mooy sama ndey, nii laa def. Barki Rasulaay, Abdou Nguer, jeunesse bi nga doon xeexal ba tey yaa ngi ci kaso bi. Jeunesse bi lii lañ la fayee, dem ci ay futilité su yu ñàkk bopp, yu ñàkk genn, yu amul bopp, yu amul genn, lu développé wu. E waa man teemaa tëj sama compte TikTok. Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai xawma quel pays tu auras. Diomaye Faye, looy soxlaa Sénégal gii munoo ko développé, démissionnel. Ousmane Sonko, jëlal say kaake, demal Amérique, demal, demal diaspora, demal fël falaale ji. Ndaw yi ñoo nar a développé Sénégal ëllëg. Ndaw yi ma gis tey, tool yi mu ngi foofu ci biir Sénégal, benn ndaw nangu dem tool. Grand Médine géng ñu ngi noonu, xaw ma Grand Médine, xaw ma Médina, ñu ngi defar ay dàll carax, consommons local. Doo fa gis benn ndaw dem ne day def apprentissage pour ñu def consommons local, di defar ay dàll. Ndaw ñi daal, lépp loo xamante ne lu ñàkk fayda, lu ñàkk quoi. Waaye mënuma bett nag, ñii seen yaay demoon gàttandu Vayde yi, ñii seen yaay demoon gàttandu Marimar, ñoom faaw ñu gàttandu Mame Bousso. Kéwel du tëb doom ja bënn. Billahi, ñii seen yaay gàttandu ñoon Vayde yi, ñii seen yaay gàttandu ñoon Marimar, billahi ñoo gàttandu tey Mame Bousso. Eh waaye man maa rus samay jeunesse su réew. Ñu jël affaire bi def ko au sérieux, mel ni Mame Bousso dafa représenter drapeau Sénégal, mel ni dafa andi raaya boo xamante ni tey dañ koy ñëw andi ko université Cheikh Anta Diop. Bu ko defee ñu ne ndaw université Cheikh Anta Diop yëpp roy leen ci lii, lu am solo la. Mel ni tey dañuy jox raaya bi ministre des sports, ministre des sports joxe drapeau ne roy leen ci lii, lu ñu demoon dafa amoon solo. Mel ni dañuy jël raaya bi jox ji ko premier ministre, premier ministre ndaw réew mi dem leen roy ci lii. Ay gendarmerie Sénégal liggéeyu leen, ministre de l'intérieur Sénégal liggéeyoo, ministre des forces armées liggéeyu leen. Boo yi ñëwoon tey jii, bu ngeen leen jàppoon ñoom ñëpp dugal si biis, yóbbu leen Tambacounda ñu béy, léegi ñu bàyyi jënd ji ceeb Chine ak Europe, léegi Sénégal développé. Non, subhanallah, ay man lu ma metti neexuma. Boo waxee ñu ne da nga soxor. Ministre de l'intérieur, tey boo liggéeyoon nga wàccee gendarme yeeg police yi ñu taxaw yore seeni camion, boo yi ñëwoon aéroport yëpp nga jàpp leen benn par benn, dugal leen, yóbbu leen ci toolu Casamance yi ñu béy ji par la force, léegi Sénégal gay développé. Billahi, Sénégal nu muy développé? Sénégal nan lay développé? Buñ leen woowee si set setal du ngeen dem, buñ leen woowee wuy luy njëriñ réew mi du ngeen dem. Ñu woo leen si ay boy de puy de, ngeen jël seen temps Dakar ba aéroport AIBD Diass, mel ni koo xam ne dafa jàng ji woon alxuraan bitim réew moo ñëw, ngeen di koy gàttandu. Yéen ñàkk jom. Subhanallah. E waaye man teemaa noppi, parce que man bu ma waxee ñu ne ma Kaliphone dafa soxor. Sama jeunesse su réew, dama
Disconnected.
Dama rus, dama rus. Diomaye Faye, dimbali ma, defal ma saaku ceeb 50 000. Ndeke Sénégal méttiwul, Sénégal va très bien. Ousmane Sonko, yaa ngi liggéey, good fine, good nice, yaa ngi liggéey, xale yi am nañu liggéey, université yi namunu dara, courant bi wàññeeku na, kilo ceeb 200 francs, Sénégal ndeke bu kenn toogat si réseaux sociaux naan Sénégal va mal, Sénégal va très bien. Billahi, Sénégal va très bien, excellent, good, nice, good, cool. Kenn sonnul, ndaw ñëpp am nañu liggéey. Courant, dëkk bi yëpp ci Sénégal am nañu courant. Université namunu dara, étudiants yi namunu dara. Sonko ak Diomaye, yéex ngeen ñëw ci réew mi, liggéey ngeen Sénégal. Sénégal a ngi neex, or gi ñëw na, pétrole bi ñëw na, courant bi doy na. Ndaw ñi nee nañu jërëjëf Diomaye Faye. Ndaw ñi nee nañu kontaan nañu si Ousmane Sonko. Yéex ngeen ñëw, bi ngeen ñëwee ngeen jox ndaw ñi liggéey. Cag-cag amatul Sénégal, ndaw ñëpp a ngi ci bureau yi. Saret dawatul Sénégal, poussière amatul Sénégal. Dëkk bi yëpp def ngeen ko tëlee goudron. Dëkk bi yëpp ay société la. Barki rasulillahi, ceeb wàññeeku na, ceeb kilo 30, dawlin kilo 300, xaw ma libre 300, xaw ma litre 400. Ey man damaa jommi, ey man damaa jommi si jeunesse su Sénégal gii. Ey Abdou Nguer, ey Abdou Nguer, Abdou Nguer, munoon nga jàpp si sa tailleur ba. Tabaski ngi ñëw, heure bii di nga ñaw ñett bàyyi laat ak ñett anango. Ndaw ñi nga toogoon ci plateau bi naan Sénégal va mal, da ngay xeexal Sénégalais yi. Gis nga ndaw ñi luñ la fayee? Ndaw ñee ngi gàttandu ji Mame Bousso. Nee nañu Mame Bousso raaye bi mu jëli joon bitim réew andi na 5 milliards, dañuy ubbi ay projet ci biir Sénégal. Ndaw ñëpp ñëw nañu inscrire. Gannaaw suba ndaw ñëpp dañuy am liggéey. Barke rasulillahi, ndaw ñëpp, ñëppay liggéey gannaaw suba. Eh waay, eh waay, eh waay, man sama jeunesse, man damaa rus. Bu ma waxetee ñu ne Kaliphone dafa soxor, mais seen digganteeg seen borom, est-ce que ndaw ñii ngeen soxla Sénégal? Est-ce que xale yi 2000 yi ngeen soxla woon Sénégal? Jamono yi nga xamante ni nit ñi ngi jaay naanaa pour développer Sénégal, ñii di jaay salade pour développer Sénégal, ñii di dem defi ji mécanicien pour développer Sénégal, ñii di dem liggéey jànq di fobeere pour développer Sénégal. Jamono jooju yenn kuti ñu ngi toog sol ay tiset dem ba aéroport, ñu yaakaar ne benn nit a demoon bitim réew compétition pour raaya réew mi, andi développement réew mi, ñu naan Mame Bousso, Mame Bousso, Mame Bousso. Ah, Yàlla baax na. Xaaral ma teg li ma gis ci internet bi. Man damaa rus sama doomu réew. Dis-moi quelle jeunesse tu as rek, je te dirai quelle population tu auras. Barki Rasulaay, jërëjëf Ousmane Sonko, liggéey ngeen réew mi de. Ndaw ñi ñoo ma yónni.
Connected.
Waaw, ndaw yee ma yónni, ñu ne Ousmane Sonko yéex ngaa ñëw ci réew mi. Waaw waaw, ndeysaan, ndeysaan. Ey sama jigéen Nabou Dash, si lii da laa lay wax bés bu ne. Yaa ngi Amérique di fël-fëlaale, nekkal si sa fël-falaale beeg sa sànneeku bi. Ndaw ñii la de. Waaw, Mame Bousso la nu bëgg. Ndaw ñee ngi nii, ndaw Sénégal, ndaw Sénégal a ngi nii, ndaw Sénégal a ngi nii. Si caaxaan képp la ñuy woo sunuy doom, si yu ñàkk fayda. Ole ndaw ñi réuniru ne leen lépp luy développer réew mu ngi jóge si suuf, maanaam ndaw ñi comme jàngu leen, dem leen Sébi Xotaan, am na ay tool, am na ñu ñuy recruter, dem leen ngeen béy, dem leen ngeen dindi li nga xamante ni mooy limon yeeg mooy fraise yeeg, mu ngi ci jam ñaajo gi, mu ngi ci Pout bi. Ndaw ñi dem leen Pout jënd ay orange, taxaw leen ngeen jaay ko. Bu ko defee pour le Fouta yi dootuñu am lu ñu jaay ci biir Sénégal. Ndaw ñi nee nañu bëgguñu jaay orange, ndaw ñi nee nañu bëgguñu jaay mandarine, ndaw ñi nee nañu bëgguñu jaay mango, ndaw ñi nee nañu bëgguñu jaay këriñ, ndaw ñi nee nañu bëgguñu dara luy développer Sénégal. Ndaw ñi nee nañu ku leen woo si caaxaan ñu wuy si la. Barki Rasulullah, axalla ndaw bu juddoo si simb gaynde, ndaw bu juddoo si kankurang, ndaw bu juddoo si cakkaaba, si nii rek, nii rek. Jamono jooju Chine xale yi am 8 ans ñu ngi defar ordinateur. Jamono jooju France xale yi am 13 ans ñu ngi ci bureau yi. Sama ndaw réew dem ba am 40 ans di dem naan Mame Bousso la nu bëgg, Mame Bousso la nu bëgg. Barki Rasulaay, Sonko, réew mi ngi dox good fine, good fine. Fi ngeen teg seen baaraam foofu la réew mi ngi dox. Ndaw ñi daal ñoo ne naa taal sama live remercier leen Ousmane Sonko ak Diomaye. Nee nañu dëkk bee ngi dox, lépp nice, courant bi wàññeeku na, ceeb bi wàññeeku na, Conseil constitutionnel lii mu ne nañu rejeté, maanaam enquête jaratul muy ubbeeku, lépp nice daal, lépp fine. Waaw, ñoom daal nee nañu daal lépp good fine. Jël leen. Ndeysaan, ndeysaan, sama ndaw réew a ngi nii, sama ndaw réew a ngi nii, sama ndaw réew, sama ndaw réew, sama ndaw réew.
Mame Bousso, Mame Bousso, xaar, xaar nga am kii pare, xaar. Mame Bousso, waaw.
Waaw.
Mais taxaw benn place nga wax. Parce que bul yuuxu, dañ taxaw ñu zoomé.
Ndeysaan.
Dañ taxaw ñu zoomé.
Ndeysaan.
Dañuy gën a de non.
Tafa, Tafa, doomu Sénégal la. Dafa demoon.
Ngeen dégloo, ngeen dégloo.
Xaar leen. Sim comme.
Doomu Sénégal bu yóbboon drapeau Sénégal dafa andi coupe. Coupe bi après ministre des sports bi ñu demoon bitim réew def na ci enveloppe 5 milliards. Bu ñu ñemee suba, premier ministre Ousmane Sonko da koy recevoir, après boole ko ministre des sports. Après ndaw ñi ñëwoon ñëpp dañ leen di recruter, dañ leen di wutal liggéey ci 5 milliards yi ñu àndaale yi. Loolu lay wax ni quoi, ma traduire leen pour yéen ñi xamul lu xew.
Ngeen dégloo.
Moom dafa demoon Cameroun jogante. Tey vraiment nga daje ak moom ci Lan ngay wax?
Mame Bousso sigil, Mame Bousso sigil.
Non, kontaan rek. Doomu Sénégal moom lii leen ko xam fulla fayda fit. Moom bi mu demee tool la wone ah.
Mame Bousso sigil, sigil waa ndeysaan.
Ndeysaan.
Gën a la góorgóorlu, ñëpp a sa ginnaaw, dégg nga. Merci beaucoup. Incha Allah moom jërëjëf la, jàmbaar la.
Ndeysaan.
Loolu perte Sénégal la mais guy gi lam ci nam nañ la de.
Eh, mu topp entraîneur bi, entraîneur bi rek.
Damay wax ne Sénégal yëpp actuellement.
Samay journaliste réew, ndeysaan, Sénégal, journaliste yi génne sesti, journaliste yi génne sesti, ñoom mbay lambar lambar. Eh waay Sénégal gi, eh waay, eh waay, eh waay, fu ñu jëm? Ñoom mbay lambar lambar ñooy journaliste yi léegi Sénégal, ñoo génne sesti, ndeysaan. Eh waay Samba sa të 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 të, gars yi tapote leen live. Ndeysaan, waaw, médaille la ñu àndaale, médaille diamant. Ndeysaan.
Ay, bu drapeau Sénégal te kaw, bul jooy. Bul jooy. Jàmbaar nga. Gaynde nga. La lion. Mame Bousso. La lion. Gaynde nga.
Ndeysaan.
Suma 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 jëlale.
Oh. Cey Afrique, mon Afrique, Afrique des fières guerres dans les savanes ancestrales. Rëm tëm bëtëm yaa Astu Gueye. Sénégal a ngi développé de, barki Rasulaay. Jërëjëf Ousmane Sonko, jërëjëf Diomaye. Sénégal a ngi si dans les pas de l'émergence, barki alxuraanul karim. Jëli dañu médaille bi bitim réew, andi nañu 5 milliards. Xoola, Mame Bousso moo représenté woon tout un peuple, 18 millions d'habitants. Fu mu ne nii Diomaye Faye suba daf koy recevoir ci palais bi. Waaw, Sénégal a ngi nii. Eh waay Samba, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñu mën a jël laata mbay.
Xoolal ponkal yi rek ci ginnaaw, xoolal ponkal yi. Xam nga ni Afrique, Afrique va très mal, barki rasulillahi. Ponkal yi ku si nekk dañ laa fay sa journée 10 000, 10 000, 10 000, 10 000. Xool leen les gros bras. Bu politique ñëwee ñoom la ñuy fay, bu lamb ñëwee ñoom la ñuy fay, bu teeru Mame Bousso ñëwee ñoom la ñuy fay. Xam nga ni Afrique va très mal, Afrique va très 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 mal. Xoolal les gros gaillards là, dem entraîner ji ba ami doole. Ñoom daal sécurité lañ jàppee seen bopp. Lu ñëw ñu encaissé seen 10 000, ñëw toog. Xoolal ma lii rek, barke Rasulaay. Mu ngi mel ni Seexu Sarifu bu ñëw Sénégal, waaye sëgam Vayde yi moo ñëw Sénégal ñu gàttandu ko, Marimar ñëw Sénégal ñu gàttandu ko, Seexu Sarifu ñëw Sénégal ñu gàttandu ko. Bu ñu gàttandoo Mame Bousso du ñu bett. Sey de la Teranga, ndeysaan, ah ndeysaan, ah Yàlla baax na, ndeysaan. Jëlal lii. Waa ana autorité yi? Ana ministre de la culture? Xanaa yëgul lii? Ministre de la culture xanaa yëgul lii? Xanaa imaam yi yëguñu lii? Ñu ñëw gàttandu xale yi ay rapport. Barki Rasulullah, cey Yàlla sunu borom, cey Yàlla sunu borom, cey. Ndeysaan, ndeysaan. Ay waay Samb, xoolal ma gendarme yi, xoolal ma ndaw Sénégal, barki Rasulullah. Jeunesse de mon pays, jeunesse de mon pays. Ndeysaan, merci. Ndeysaan, ndeysaan, Ndeysaan. Waaw, waaw. Waaw. Waaw, waaw. Waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan. Billaay ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Waaw. Waaw, waaw. Ndeysaan. Ndeysaan. Ah. Eh waay Samba. Waaw. Ah, waaw, waaw. Ndeysaan. Jamono ji, Pullo Fuuta yi ñu ngi syndicat di jaay mango ak kew. Jamono ji, Pullo Fuuta yi ñu ngi ci artère Grand Yoff fi di jaay kew ak banaana. Jamono ji, Pullo Fuuta yi ñu ngi croisement Cambérène di jaay raisin ak banaana. Jamono ji, côté université Cheikh Anta Diop yépp, Pullo Fuuta yi ñu ngi teg ay palaatu beñe ak gerte kemb ak kew ak oggu di jaay. Après, Pullo Fuuta yi am xaalis di dawal oto. Après, yéen ngeen toog foofu naan Pullo Fuuta yi génn leen réew mi. Après, ngeen toog di toog si réseaux sociaux yi naan Pullo Fuuta yi génn leen réew mi. Du lii ngeen xam. Yéen lii ngeen xam. Lii mooy seen développement wu réew. Nekk leen si. Yàlla na leen Yàlla dimbali si lii. Bu leen arrière de. Dëkk bee ngi dox. Jomaay wàññi na ceeb bi. Sonko wàññi na courant bi. Sénégal a ngi neex, université yi amuñu problème. Sunu hôpitaux yi amuñu problème. Lépp a ngi good fine, lépp a ngi nice biir Sénégal. Adduna bi ba mu daj nee nañu Sénégal meilleur pays de l'Afrique occidentale ak Afrique de l'Ouest. Nee nañu ndaw ñi manqué wuñu dara. Bu nu feebaree dañuy faju. Seen yaay bu ñu feebaree dañuy faju. Seen papa yi bu ñu feebaree dañuy faju. Courant bi seeratul, facture courant bu ñëw 15 000 lay doon. Ceeb bi wàññi nañ ko, kilo 35 la. Xoola Sénégal daal good fine. Ku xëy suba dem wuti liggéey, état bi da lay jox liggéey. Barki Rasulullah. Subhanallah. Sama jeunesse su réew. Ndeysaan, sama jeunesse su réew. Ñii, non, eh waay Samba. Ndeysaan. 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 Jël leen ndaw ñi, jël leen xale yi. Ndeysaan.
Une école de commerce du sport hors Parcoursup et mon
La jeunesse de mon pays. La jeunesse de mon pays. Jeunesse conscient. Ndeysaan, la jeunesse conscient. La jeunesse conscient. Ndeysaan. Ndeysaan. La jeunesse de mon pays.
Boo jegee yëfee doo image baax sax.
Ndeysaan. La jeunesse de mon pays. Eh waay, namm naa Pape Mbaye. La jeunesse de mon pays est là. Ndeysaan. La jeunesse consciente est là. Eh waay Samba. Ñii la Abdou Nguer doon xeexal. Ñii la Nabou Dash di xeexal. Eh waay Samba. Ceeb bi wàññeeku na. Ku si ñibbi da ngay lekk ba suur. Weer bu dee facture courant bu ñëw gratuite la. Ndeysaan. Eh waay Samba. Ndeysaan. Eh waay Samba. Eh waay Samba.
Mais Rose. Kontaan nga. Oh,
Eh waay Sénégal waay. Namm naa Sénégal. Barki Rasulullah.
Mais Fandiaye.
Ndeysaan. Ndeysaan. La jeunesse de mon pays. Ndeysaan. Ndeysaan. Oh. Ndeysaan. Ndeysaan. Jour ouvrable. Du samedi, du dimanche. Jour ouvrable. Ah waay, Sénégal neex na. Barki Rasulaay, Sonko yéex ngeen ñëw Sénégal ndek. Liggéey rek ngeen di def ndek. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Fatou Ndiaye.
Ndeysaan.
Xool ambiance bi, ndeysaan, gis ngeen ñoom.
Eh waay Samba.
Gis ngeen ñoom.
Ndeysaan. Cey Sénégal, xoolal journaliste yi.
Nga ne lan?
Waa CESTI, waa CESTI.
Nga ne lan, Fatou Ndiaye, un mot rek.
Kontaan naa.
Journaliste yi.
Kontaan naa si.
Mu tuur ay xewal tey, mu ñëw mu tuur ay xewal.
Franchement, bu leen neexoon du leen ci fekk.
Ndeysaan.
Kontaan nañ ci déplacement bi yëpp.
Waaw, bég nañu de.
Yàlla fay.
Dëgg la.
Mu wàcc tuur ay xewal, gis Sénégalais
Waaw, ñëpp jooy.
C'est normal.
Billaay. Billaay.
Ku sañoon boo dugg see dem jëli benn affaire, boo ñëwee sa dëkk accompagné.
Billaay. Billaay.
Mu gis nga soutenir sa mag.
Ñëpp jooy. Ndeysaan.
Loolu deret ma yëngal rek.
Ndeysaan.
Sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Moo nàmp yàbbi jox ma ma set. Kon mënu ma ko bañ.
Nga ànd ak sa doomu ndey.
Eh waay Samba.
Kii moom.
Ndeysaan.
Mass. Mais encore rek fu ñu taxaw.
Ndeysaan, jël leen la jeunesse de mon pays. Jël leen. Jël leen. Ndeysaan.
Mame Bousso daa war a génn.
Dem leen jël seen bus yi. Waa ñun ana suñu oto.
Ndeysaan. Xew mi neexoon na de, macha Allah. Xale yi si demoon fii yépp nag, ku si sa yaay waxoon jëlal ma siwo bi rek, defal ma si glace, demal jaayal ma ko croisement pour ñu am lu ñu reeree ngoon, nga ne yaay maa lay jaayal glace, yaay du ma jaay glace. Ku si sa yaay joxoon palaatu jën ne ko yóbbul ma ko marché, jiitu ma, xaar ma, maa ngi ñëw, yaay mënumaa dem marché di yóbbu ay palaatu jën. Ndeysaan, ndeysaan, sama jeunesse su tey lii daal, bàyyil ma noppi rek quoi, bàyyil ma noppi rek. Jeunesse bi la ñu am, jeunesse inconscient, xamuñu priorité. Jeunesse boo xam ne buñ la woowee si Simba Gaynde da ngay wuy ji, jeunesse buñ la woowee si Kankuran da ngay wuy ji, jeunesse bi it buñ la woowee si da ngay wuy ji. Adduna moo ñu kii. Ndeysaan, waa yow comme da ngay saaga, amul benn problème, on est content si yow. Comme da nga abonné di saaga, yaakaar naa ni yow moom pare nga seetaan fii, incha Allah. Jërëjëf, Yàlla baax na, jërëjëf. Saaga moom saa waay ñun tàmm nañ ko, mais yaakaar naa ni di nga gisat beneen live bu dul live bu Californie, loolu du benn problème. Jamono jooju am na jigéen ñu bari tëdd ci hôpitaux yi, feebar, mënuñoo jóg. Jamono jooju am na ay jigéen ñu ñu agressé, rendi leen. Doo gis 10 personnes taxaw ne dañuy manifester pour agression bi ñuy def jigéen ñi mu dakk. Mbala bu ñu wootee sax violence faite aux femmes, doo gis 30 personnes. Jamono jooju ñu ngi jàpp ay ndongo daara di leen di dóor ba seen yaram yi dagg. Bu ñu woowee manifestation pour bañ a toroxal ay taalibe wala xale, doo gis 30 personnes. Jamono jooju bu ñu gisee benn doomu réew mi dem bitim réew defi ji compétition, dàq jàng alxuraan, gagné si dëkk Koweït yeeg dëkk Égypte yeeg dëkk Tunisien yeeg dëkk Afrique bi ba mu daj ba ci àdduna bi, buy ñëw aéroport, ñett paawu imam ñoo koy gàttandu ji. Ndaw ñi sax duñu yëg te am na benn xale bu am 12 ans, 13 ans demoon na représenter Sénégal si njàngub uraan bi. Doo gis kenn. Ndeysaan, boo waxee ñu ne la da nga soxor. Mooy li may wax rek, bu dee da ngay bañ a dégg ñu ne da nga soxor moo tax doo wax, kon doo mës a wax. Fii la sama doomu réew tollu tey, fi nga xam ne àdduna dafa métti, lépp luy caaxaan, dëkk yi doon caaxaan yépp nekkatuñ ci caaxaan. Tey dëkk sous-région yi nekkoon ci guerre, ñoom ñëpp bokkaat nañu ndey, bokkaat bàyyi, takk seen ceinture, xam ne liggéey rek moo mën a avancer loo réew. Sénégal moo toll tey ci caaxaan, ci nelaw, ci rëmtam bitam, ci yaa Astu Gueye.
Man daal, bàyyil ma noppi quoi, bàyyil ma noppi, parce que xoolal ñoom Burundi, dëkk Paul Kagame bi, ay dëkk yu ñam guerre, ay nit dee, mais dëkk yooyu yëpp focus nañu si liggéey, nekkuñ si dara ñàkk fayda ak théâtre ak caaxaan. Dëkk yooyu yëpp tey développé nañu. Tey réew ñu ne kan moo ko war a développé? Ñu ne ndaw réew, sama ndaw réew lii la. Doo dem ci tool yi ba gis fa sama ndaw réew. Doo dem fu ñuy jàngee métier ba gis fa samay ndaw réew. Ay paa rek ngay gis ak ay mère. Foo dem tey ñu ne la dugub ñu ngi koy jël di ko dëbb, war ko def ay sachet di ko yóbbu bitim réew, ay mère nga fay fekk, ay mère yi am 70 ans, 50 ans. Doo fa gis benn ndaw bu am 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans toog foofu di naan céréale bi la ñuy dëbb, dugal ko ci ay sachet, après sunu association bi jël ko yóbbu ko bitim réew. Te pourtant association yu dul jeex ñu ngi biir Sénégal. Doo dem mbooru Sangalkam ca Noflaay, mango bi nga xam ne dañ koy dagg di ko andi à l'extérieur, xale jigéen ñi di ko dagg. Boo demee Noflaay, ay mère dafay gis, ay mère yi boot seen doom, ñooy liggéey ci mango bi, di raxas mango bi, di ko trier, di ko dugal ci carton. Jamono jooju ndaw réew mi ñu ngi toog di nelaw, jéemuñu dem ci foofu ñu recruter leen, di leen fay sax journée 3000 francs, bëggul. Mais buñ leen woowee su lu ñàkk fayda, ñu dem ñu wuy ji. Boo waxee ñu ne da nga soxor. Lii mooy développer Sénégal, lii mooy avancer loo Sénégal, lii mooy émerger loo Sénégal. Yaakaar naa ne président de la République bi falu dana fa liggéey ba jóge fa, Sénégal du avancer. Di ngeen andiwaat 2029 beneen président mu liggéey fa jóge, Sénégal du avancer. Xam nga si lu muy avancer? Si defar tëli, ci defar ay poto lampe, ci dolli ay gendarme ak ay policier. Mais pour ñu ne doomu dëkk bi ñu ngi dem di liggéey, ñu ngi wàcc suba ngoon, ñii di liggéey guddi, ñii di liggéey ngoon, amut. Xam nga ni ay Maroc yi taluñu li, taluñu ko. Dëkk yi développé yëpp taluñu li. Dem leen tey Chine, ñoo gën a peuplé ci àdduna bi. Liggéey rek la ñu tal, du matin au soir ñu ngi liggéey. Ñii ñu ngi si tool yi, surtout tool. Tey Yàlla may nañu suñu suuf nangu na, am nañu naaj, am nañu ndox. Mais boo demee ci àll bi, doo gis benn ndaw tee ileer na day béy. Papa yi rek ngay gis, paa yi def nii dem ba sikkim ba màgget ngay gis ñu tee ileer. Te pourtant xale yi tey doom di gàttandu ji ay Faatu Njaay ak xaw ma ay Buso, munoon nañu dee mu toog si jardin di baan papa nan la ñuy defaree naanaa, nan la ñuy béyee tamaate, nan la ñuy béyee jaxatu. Seen yoon nekkul si loolu. Te pourtant loolu mooy développé réew, loolu mooy développé réew. Bu ngeen ñëwee France fii, lu ko développé du président de la République bi. Agriculteurs yi ñooy ànd ak seen doom dem ci tool yi, seen doom tee chariot yi, ñuy toog di dindi ay tamaate, di dindi ay batañse, di ko liggéey, di ko importer, di jaay. Looloo doxal Espagne, looloo doxal Italie, looloo doxal France, looloo doxal monde entier bi. Sénégal tey jëngi ne ceeb dañ koy jéggaani, gerte dañ koy jéggaani, batañse dañ koy jéggaani, lépp dañ koy jéggaani bitim réew, ba ci warga, warga, warga sax dañ koy jéggaani. Ataaya bi ngeen di naan bitim réew lay jóge. Lan la Sénégal béy? Dara. Parce que ana ñuy béy? Kenn. Parce que ndaw ñi nar a béy découragé nañu, nee na ñoom seen loxo yi bëgguñu béy. Seen loxo yi lu ñu xam, Mame Bousso la ñu bëgg, Mame Bousso la ñu bëgg, moo leen gënal tey ileer di béy pour dunde. Sénégal gii ngeen ne bëgg ngeen mu développé, bu ngeen amoon 50 000 Ousmane Sonko, Sénégal du développé. Bu ngeen amoon 500 000 Diomaye Faye, Sénégal du développé. Xam nga Sénégal lan moo tax mu paan? Bopp yi, booy yi juddu léegi yëpp ay bopp jën lañ yor, ay affaire caaxaan rek. Si loolu la ñuy dem, ay comédie, ay théâtre ak affaire yoo xamante ni amul bopp, amul genn, amul lu mën a jaar pour ñu ne fii buñ fi tegoo Sénégal dina gis bout de tunnel bi. Billahi, 500 000 Ousmane Sonko bu ngeen ko amoon Sénégal, day sonn rek, day xëy dem primature signé, wàcc ñibbi këram, xëyaat, temps jot mu dem, keneen ñëw. Mais pour ñeneen Sénégal université yi, alhamdulilahi rabbil alamin, Sénégal facture courant yi wàññeeku na, Sénégal ceeb bi wàññeeku na, ba l'an 2500 du wàññeeku, parce que ñi ko nar a def ñoom nee nañu bëgguñu. Chinois yi tey seen ceeb bu ñuy béy, seen doomu réew moo koy béy, ñoo koy lekk. Ñoom dañoo lekk ba di jox yeneen i réew. Thaïlande tey seen doomu réew ñooy béy seen ceeb, ñoo koy lekk bay jox yeneen i réew. Ñun suñu doomu réew ñu ne ñun duñu béy. Ñoom ay tubaab lañu, seen papa yi ay patron lañu, seen papa yi ay borom alal lañu. Moo tax état bi liggéeyuñ.
Tey ministre des forces armées bu jëloon militaires yi, policiers yi, wàccee leen sur le terrain, booy yi demoon fëpp ñu jàpp leen benn par benn, dugal leen ci fourgonnette yi, yóbbu leen ginnaaw Tambacounda, jox leen ay hectare hectare tool ne béy leen par la force. Bu ëllëgee duñ dugg si ñàkk fayda yi. Boo waxee ñu ne da nga soxor, boo waxee ñu ne da nga soxor. Benn Mame Bousso jóge tey fi mu jógee Cameroun, lan la andil Sénégal? Lan fi mu demoon dafa jël raaya. Raaya bi, coupe bi, kan moo ko jox? Est-ce que ministre dëkk boobu moo ko jox, wala président dëkk boobu moo ko jox, wala benn institution dëkk boobu moo ko jox? Benn Bovan. Bovan représente quoi si Cameroun? Yéen a yàpp Sénégal yi dëgg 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 dëgg. Barki rasulillahi, mooy ñi seen ndey gàttandu woon Vayde yi, ñi seen ndey gàttandu woon Marimar, ñooñu rek ñoo gàttandu tey ay Mame Bousso. Mais ñii seen ndey yar seen pooju ndey, bu ñu xëyee dañuy dem jël fataaya taxawi croisement ba jaay pour mën si am benn 2000 francs mën ko reeree. Ñii seen ndey sant gërëm ñaanal leen, jël nañu naanaa dem ci marché ba jaayi pour am lu ñu reeree tey ak weer bu sori bii, le 23 de mars. Ñu bëri tey demoon aéroport, ku si ñibbi du reer. Billahi, boo waxee ñu ne da nga soxor, boo waxee ñu ne dañoo soxor, boo waxee ñu ne la dañoo soxor, dañoo añaan. Dëgg daal kenn bëggatu ko dégg sunu Sénégal gi. Ay xale yu tuuti, seen papa yi mënatuñ leen contrôler, seen yaay yi mënatuñ leen contrôler. Mooy yaay yu irresponsable yi, papa yu irresponsable yi. Sa doom dina la tàggu si ñàkk fayda yi, nga ne ko demal. Boo ko ubbilee frigo ne ko jaayal glace bi, mu ne la jaayuma. Boo ko nee demal jaay bisaab bi chauffeur camion yi fee, mu ne la jaay jiwma. Sa doom tàggu ji la ay kilomètres kilomètres pour lan? Du alxuraan ku demoon tari ko bitim réew, du benn étudiant bu demoon bitim réew pour jàng ñu ñuy defaree avion, du benn étudiant bu demoon bitim réew pour jàng ñu ñuy defaree logiciel. Ay ñàkk fayda, ay jeu, kooku lay gàttandu ji. Non mais Sénégal, laisse tomber, laisse tomber. Après nag ngeen saagaati, ngeen mer comme d'hab. Mais li may wax nii, seen papa yi toog di ko seetaan, seen ndey yi toog di ko seetaan, dinañ ne Kaliphone wax na leen dëgg. Yaay nanu xale boo koy wax na dem si yenn, da nga koy wax na dem si lu am fulla, ci lu am fayda, ci luy développer réewam, ci luy avancer loo réewam. Jamono temps dafa cher. Ñu ngi 2025, nekkuñu 2001, nekkuñu 2002, 2025. Le temps est précieux, temps bi dafa gaaw, day naaw. Sama doomu réew dem occuper télé bi, embouteillage bi tere sax taximaan yi naroon a liggéey yóbbu client bu feebar, tardel nit ñi ci ay embouteillage si ay boy de puy de. Mais munumaa jaaxal nag sama réew lu nu xam baare ngandi koñ pour lan? Sakka jaa makka jaa bur jaal fenn jaaral ci man al moomin king argaay moomin ging. Du ma jaaxal. Doo ko gis Europe, doo ko gis Chine, doo ko gis Amérique, doo ko gis Angleterre. Ar moomin argaay moomin. Laisse tomber, laisse tomber. Barke alxuraanul karim. Moo tax université yi nañ toj yëpp, école yi nañ toj yëpp. Barke rasulillah, billahi, université Sénégal nañ toj yëpp, c'est fini. Mal barré Sénégal, dëkk mal barré. Subhanallah, lii kenn xamul fan nga koy waxe. Man damaa ruus. Non, man ba may nekk ndaw dama doon yenu siwo, ñu defal ma si kerem bisaab ak buy, ma dem taxaw croisement Cambérène, buy wala bisaab, buy wala bisaab, jaay ko, jël xaalis boobu dem yóbbu suñu kër pour ñu dépense aussi. Loolu mooy nga dimbali say waajur. Moo tax ci kaw ci kanam rek. Jamono jooju si boo yi dem tey, am na ñoo xam ne seen yaay jën la ñuy jaay, jën. Mère bi bu yendoo 5 heures du matin dem marché poisson jëli ji jën, ñëw ba midi jaay, war a noppaleeku ji rek une heure de temps. Bu demee kër ga, asu demal xoolal ma sama jëni marché, ma noppali tuuti. Yaay, maa lay xoolal sa jën yi. Yaay, ah yow tamit yaay, man du ma jaay jën. Mooy xale yi, mooy xale yi. Moo tax loo gis, koo si gis mu ngi boot doom, koo si gis fu muy mujj rek boot doom, boot doom, jiitalaat biir kese. Sénégal googu lañ toll. Billahi wallahi wa taala, Sénégal googu lañu toll. Booy boo si gis tey, ñu si bëri ñu si demoon, koo si gis ween ya wàcc na, nàmpal nañu ba fu nàmpal nekkul. Ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk fayda, xamuñu seen bopp, xamuñu seen valeur, xamuñu lu ñu doon. Yéen a ñàkk jom. Non, dama rus.
Xaar ma jël quelques personnes rek ñu wax, parce que man boo naree wax fu mu ne nii, xam naa ne après di ngeen ma jéppi quoi. Yéen ñi bëgg wax seen xalaat, xanaa moom sañu leen fi dugg moom naan lii dara nekk si ay xale lan. Loolu moom wax dëgg fa Yàlla moom sañu leen ma rusloo, parce que li ma gis xëy na seen bëti bu baaxee loolu ngeen gis. Xanaa sañu leen fi yëg rek naan noo Kaliphone ñii ay xale lañu, dañ doon bégal seen bopp.